Di wax ak yahuud ak nasaraan ne leen: qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum. Andi nañ ci yéen sunu yonent mu di leen leeral lu bare bari ci la nga xam ne yéen a ngi koy nëbbu ci téere yi. Waaye wa yaafu an kathir. Qad jaakum min Allahi nuurun, andil na leen mu bàyyeekoo ci Yàlla moom yonent bi ak leer ak téere boo xam ne bu bir bir la, maanaam bu leer naññ la. Téere boobu nag Yàlla def ci gindi man ittabaa ridwaanahu subula salaami. Képp koo xam ne topp na ko, daf lay jaarale ci yoon wa gën a jub, daf leen di génnee ci lëndëm jëmee leen ci ak leer ci nammeelug Yàlla, ba noppi jubal leen, teg leen ci yoon wa gën a jub. Kon mbokk yi, loolu doy na sëkk, maanaam ab jàjji ci ab jullit ci fonk gum war a fonk Alquran, xam ne ay mbiram ngir mu jag, loolu Yàlla nga ko def ci Alquran. Ba te Yàlla wax ci Alquran ne: wa innahu la kitaabun aziz laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min xakimin xamid. Nee na téere bu tedd la, fu mu fekk ay neen rek da koy dàq mu dem. Laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Alquran daal ak wàccee la goo xam ne ci buur bu xereñ a xereñ ci la bàyyi ko. Ba tey ci wattu gu Yàlla lay wattu Alquran, nga xam ne dara mënu koo soppi. Yàlla wax na ci Alquran ne: inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizuun. Ñun Yàlla ñoo wàccee ak dikra, mooy Alquran, ñun ñoo ko wàccee te ñoo koy wattu. Wax nañ ko léegi, wattu gi du caageenu Yàlla day wàcc ne mooy sàmm Alquran yi, déedéet. Ci làmmiñu gone gu ndaw gu toll ni ki fi doon jàng léegi ci la koy jaarale. Nga xam ne loo ca wax lu dul noonu mu ne waaw, kii de daa mel ni daa juum. Waaw, moom da koy jaral sax mu dem ubbi téere xool. Waaw, koy jaral sax mu dem ubbi téere ba xool ko, ndax lii daal bokkul ak ni ma ko daan jàngee wala bokkul ak ni ma ko xamee woon. Kon loolu benn la ci wattu wala wattiin wi Yàlla lay wattu Alquran. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tedd goo xam ne Alquran tedd na ko, nee na: ala inni utiitu alkitaaba wa mithlahu maahu. Dañ maa jox Alquran ak lu mel ni moom. Loolu ab xadis la boo xam ne Abu Daawuda moo ko nettali ak Ahmad, ku ñu wax at-Tirmizi ak Ibnu Majja, ñëpp solo nañu xadis boobu. Ba tey yonent bi wax ci Alquran, ci xadis ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Nee na ki gën ci yéen mooy ku xam lu Alquran ba pare di ko xamlewaat. Lii rekk de jar naa, war naa tax kenn ku nekk di góor góorlu ci Alquran. Xadis bii bu xemmee mu bii war naa tax kenn ku nekk di góorgóorlu ci Alquran. Yonent bi nee na ki gën ci yéen, ki gën ci yéen mooy ki xamlu Alquran ba noppi di ko xamlewaat. Kon yal nañu Yàlla boole ci ñi gën. Waaye nag xëy na tawfiiqu kenn ku nekk di ci nekk wala ñëpp nekk ci di xamlu ko ba noppi di ko xamle, loolu yombut, wala sax ñu xaw a mën a wax ne mënta nekk. Waaye day mel ni yow mi nga xam ne yaa ngay dimbale ña ca nekk, ca nga nekk rek. Waaw, ndax ka ca nekk xamlu ko ba noppi di ko xamle, lay tax mu mën na toog di ko xamle ca nam waree, Loola yow mi cay jàpp yaa ngi moom a yem àtte rek. Waaw, fu mu dugg nga dugg fa, lu ko Yàlla fay fay la ko. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: laa xasada illa fi ithnatayni, rajulun aataahu llahu alqur'ana fa huwa yatluuhu aanaa alleyli wa aanaa annahaari, wa rajulun aataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaari. Hadis boobu imaam Buxaari moo ko nettali. Kenn ku ne xam ne ne iñaan baaxut, waaye yonent bi nee na iñaan daal wala ñi tuddee ñeent daal ci ñaar yi dong la war a am. Maanaam booy ñee, ñeexal ñaar ñii képp. Kan ak kan? Mooy waa ji nga xam ne Yàlla jox na ko alquran mu di ko jàng guddi ak bëccëg, ak ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal mu di ca dundale guddi ak bëccëg. Nee na ñaar ñii daal booy ñee na nga.